الورى ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا، ألا يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte di leen dalal beneen yoon ci seen émission Xam sa Yonant, émission bi leen di dégtal jaar-jaar ak dundu Sayidina Muhammad rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte di dalal ak di ci ànd ak xarit ak soppe muy fadilatu imam Muhammad Muntaka Sakho, imam masjid al Muhajirin wal Ansar ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di seen xarit, seen soppe Papa Baro Jaxate ci masjidul Hidaya, Washington DC. Ngir mun ñu topp ci seneinfo.net wala Sene Info International ci YouTube bi. Mun ngeen dugg tamit ci icfaonline.com. Imam, gannaaw bu ñu lu nuyoo comme niñ ko baaxoo def, dafa mel ni ñu ngi woon ci tukki ba am na ay xew-xew yu ñu jot a jaar. Mu amoon démb loo ñu tàmbali loon di ñu wax ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye temps bi daf ñu xawoon njat. Ma bëggoon rek nga am loon ñu ci mottalil, fadilatu imam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.
Amin.
Ya ayuha athani ashar min alrabici almuntadar dakkartana biman zahar Muhammadin zeyn albashar sallallahu alayhi wa sallam. Suñu mbokk Misra yi, bayt la bu ñu miin ba daanaka ñépp ko mokkal, di ci tertu ak di ci ndokkel seen bopp ak guddik 12 ki nga xam ne ci la Mawlaana Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam
sallallahu alayhi wa sallam feeñ, di guddik mbégte ñeel mbaax ak ñooñ mbaax, di guddi goo xam ne dañ ci ndokkel ndey Aminatu, waaye di ci ndokkel képp koo xam ne ko jóg Xawwa nga, mooy jigéen nga. Ndax Yàlla sharaf bi mu defal Aminatu, mu indi loo xam ne benn jigéen mosu koo indi, di way juru koo xam ne kenn mos te nekk way juri ku ni mel te kenn du ko nekkati. Waaye ndokkel jigéen bi nga xamee ne Yàlla tànn na ki gën ci lim bind jaare ci ñoom, ndax bu ko neexoon fi mu jaar ak Aadam jaar fa ak Xawa, mu jaar fa ak ki leen gën di sayyiduna Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Fi nga xamee ne nit yaa ngi yéem bindu sayyiduna Isa, te lu yéeme la, doom joo xam ne amul baay biologique, ndey rekk la am.
Yàlla di misaale lu tumuranke loolu lu ko gën a tumuranke, ne inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Bu leen Yàlla jaaxale ci ni mu bindee Isa, xool leen na mu def ak Adam, ndax Isa moom au moins am na sax ndey, waaye Adam moom amul ndey, amul baay. Yàgg nañoo gis jigéen di jur, waaye Xawa moom ci Aadama laa ko bind.
Est-ce que
Yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Wa xalaqa, tam bind, minha, tukkee ca bakkan boobu, mbindeef mooma mu njëkk a bind, zawjaha, soxnaam. Waaye sama borom dafay wane ne dafa mën, ndax bind na ci lu dul ndey ak baay, bind ci baay ju amul ndey, ju àndul ak ndey, ñi ci des yépp mu boole leen yaay ak baay. Bu bindul ci ndey ju amul baay, dañuy wax ne dafa tële, te moom inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Dëgg la, est-ce que
Kon ba mu bindee Sayyiduna Adama, amul ndey, amul baay, mu bind Sayyidatuna Hawa, mu am baay, amul ndey, mu bind Sayyiduna Isa, mu am ndey te amul baay, ñi ci des yépp mu bindal leen yaay ak baay. Bu ko neexoon mu wàccee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ludut ndey ak ci ludut baay, waaye su ko jaaralee ci Aadama, jaarale ko ci Nuux, jaarale ko ci Ibrahim, jaarale ko ci Ismail, jaarale ko ci Kinaanatu, jaarale ko ci Quraysh, jaarale ko ci Banu Hashim, jaarale ko ci maam Abdullahi, teral na leen. Waaye ba mu tànnee Sayyidatuna Aminatu nag, teral na ko teraanga ju kenn mosta am.
Wallahi.
Moo tax Limaam Busiri di ko ndokkel ba muy ndokkel diina ak ñooñ diina, mu jagaleel tur Sayyidatuna Aminatu. Mu ne: laylatul mawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yawmihi wazdihaau, fa hani'an bihi li Aminata alfadli alladi sharufat bihi Xawaau. Man li Xawaa annaha xamalat Ahmada aw annaha bihi nufasaau, yowma naalat bi wadcihi ibnatu Wahbin min faxaarin maa lam tanalhu nisaau, sallallahu alayhi wa sallam. Kado googu nga xam ne moom la Yàlla jagleel ñépp, jagleel ko fépp, waaye jagleel ko faaw, feeñ ci guddi yu barke yile, ñu ngi ñaan Yàlla gën ñoo labal ci géeju xamam, waaye gëna labal soppam ci suñu xol yi.
Amin.
Ba suñ lépp di yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Biig tudd nañu jamono, tudd nañu bërëb, tudd nañu jamono ji nga xam ne ci la juddu. Ñu wax ne rabiul awwal, guddi 12. Wax yi ci ñëw bari na, waaye biig dañoo doyloo bi ci gën a siiw. Wante soo doon xool boroom xam-xam yi, daa fekk ci ñoom ñu wax ci 12 wax. Bi ci gën a siiw di guddik 12 ci rabiul awwal, looloy amalu ahli Makkata fi ziyaaratihim mawdia mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo siiw inda al jumhur.
Muhammad ibn Ishaq mi nga xam ne mooy ilimaanu ñooñ siira ak ku mel ni Ibn Kathir, loolu lañ wax. Imaamul al Jawzi ak Ibnul Jazar sax ñoom dañoo nettali ijmaawu ca loola. Waaye nag am na ñu ne ñaareelu guddi gàmmu ci la yonantu judd. Loolu la Ibnu Abdul Barri ju dogu. Am ñu ne juróom ñetteelu guddi gàmmu. Li ëpp ci ñooñ xadis ku mel ni Abu Abdillahi Muhammad ibn Abi Nasr al-Humaydi al-Zahiri mook sëriñam ba Ibn Hazm, loolu lañu wax. Ñeenteelu wax bi am na ñu ne mi ngi juddu bi weeru gàmmu amee 10 guddi wala fukkeelu guddi ci weeru gàmmu. Am na ñu tudd juróom ñetteelu maanaa fan ci li des ci gàmmu. Tuddoon nañ juróom ñetti guddi ci gàmmu, waaye am na ñu ne weeru gàmmu bu demee ba juróom ñetti guddi des ca mu jeex ci la judd. Kon ñoom ca mujj ak weer wala lañ jël. Am na ñu ne sax 17 fan ci gàmmu la judd. Am ñu ne 18 fan ci gàmmu. Am ñu ne juróom ñetti guddi weeru koor, mooy juróom ñetteelu guddi ci weeru koor. Xam nga bi ñuy wax début ëmb bi, wax nañ ne am na ñu ne ci fani minan yi la. Loolu nag ñi ko wax kon dañuy jàpp ne yonent mi ngi gane àdduna weeru koor. Boroom xam-xam yu bari wax nañ loolu. Juróom-ñeenteelu wax bi am na ñu ne sax safar la judd, muy weer wi ñu génn. Am na ñu ne sax weer wii di ñëw ci la judd, muy rabi al axir. Am na sax ñu tudd muharram. Am na ñu tudd sax fukkeelu fan ci muharram. Yi yëpp wax nañ ko boo jàngee al mawahib ak alxalabiya daa ko fekk foofu ci détail. Waaye li gën a siiw daal te ñu jàpp ko mooy guddi 12. Guddi goog nag démb tudd nañu lëf ci ay mucjizaat wala irhaasaat yi ci xew, lu mel ni bishaaraat yi nga xam ne ndey Asiyatu ak ndey Maryamu ak lenn ci xurul ayn indil nañ ko suñu ndey, suñu maam Aminatu. Lu mel ni ndokkeelu malaayika yi ak lu mel ni njattuk xërëm yi. Guddi gi yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddoo, benn xërëm fanaane wuta taxaw. Imam Baddi rahmatullahi alayhi wa qaddasa sirrahu nee na: kama tadalla zuhru kama taraa alqasru fihi wa xalla alkasru bisanami almujaddali. Wax nañ ne Kaaba gi ñetti fan dafay réngi réngi. Loolu nag ñaara koy waral. Bu dee xërëm bu njattu la, xam na ne ki ko wara njatt ba faw agsi na. Bu dee kaaba gi rëngi rëngi la, dafa bég, dafa bég, xam na ne ki war a goreel xaramam bu sell bi juddu na, ki war a génne 360 xërëm yi ko wër te moom ñu tabaxoon ko ngir jaamu Yàlla ñëw na. Xam nga yonantu sallallahu alayhi wa sallam aalam bi yépp a ko xam. Moo tax bim juddoo aalam bi yépp a ko bégee. Jamaadaat yi, jamaadaatu haadha al kawni tadri Muhammadan, loolu la Abu Ishaq Cheikh Ibrahima Niass wax.
Loolu mooy lan?
Nee na jamaadaatu kawnu bi ñoom ñëpp xam nañ ku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Luy jamaadaat?
Jamaat mooy lépp lu Yàlla bind te amul bakkan buy dund. Moo xam xeer la, moo xam garab la, moo xam nangam la. Seetal ba mu yégee ci Uxud, Uxud dafa bég ba yëngatu, mu ne ko dalal yow Uxud, xamal ne ab nabi yoo nekk ci yow, Ak sadiq ak ñaari shahid. Te nam ko waxe woon la am, moom mooy yonantu ba, Abubakar ay Siddiq, ñaari shahid yi ñooy Seydina Umar ak Seydina Uthman, ñoom ñaar ñëpp dañ leen rey ci yoonu Yàlla.
Wallahi, radiyallahu anhu.
Radiallahu taala anhum ajmain. Nga xam ne kon adduna bi yëpp dañuy tafaawul ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Junju nañu sujjóot gi ñu wax ne moom la def ba mu juddoo ak yëgati ga mu yëgati baaraamam jëm asamaan. Ahlan bi kulli ma zahar min xaariqin yucyi lfikar fiihi ka rafcihi albasar ila maqaamihi alali. Loolu la Seydi Baddi ibni Sayidin wax. Góor gu màgg ga imam Busiri ci Hamziya mu ne: rafian rasahu wa fi dalika rafci ila kulli sudadin imaau, raamiqan tarfahu samaa, raamiqan tarfahu samaa wa marma ayni man sha'nuhu aluluwu alaau. Mu ne yonentu ma nga yëgati boppam jëm ca kaw. Mu ne yëgati googa ma ngay junj gépp ak càng goo xam ne moom la ko Yàlla caqal. Mu ne ma ngay jax petam ya, bëtam yu rafet ya kaara asamaan. Mu ne waaye foo fekk ku kawe, ca kaw rek lay xool. Maanaam ku mbiram kawe, foo ko fekk yëfi ku kawe lay def. Foo fekk ku Yàlla nara kawel, yitteem dafay kawe.
Dëgg la.
Moom ba muy ndaw rek lañu xam ne kii ku kawe ngi, ndax kaw la xool. Wa ma ra'atu min ajab aminatan xiina nasab sababatan thumma iqtarab bi sajdati lmubtahili. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tudd nañ leer gi nga xam ne ñu ngi koy gis ca paley Rom ya ak ca paley Kisra ya. Abu Nuaym ci Dalail dana tudd ne Fatima bint Abdullah nee na fekkee naa gane àdduna ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma gis néeg baa ngi fees dell ak leer. Ma gis biddiw yaa ngi jege ba ma foog ne danañ dal ci sama kaw.
Est-ce que
Kon xam nga ne biddiw ya ñoom bég nañ ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa
Ndeyi Uthman ibn al Aas ak ndeyi Sayidina Abdurahman ibn Awf, ña nga xam ne ca néeg Aminatu lañ fanaan guddi googu, nee na leer lañ gis goo xam ne li nekk ci diggante penkook sow yépp ñu ngi koy gis, ñooñ de texe nañu. Kon guddi gi yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddoo, lëndam amul ci kaw suuf, ndax Yàlla moo ñu waxoon ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Gannaaw leer gi agsi na, lëndam dafay dàqu. Bokk na ci mujisaat yi mooy ndey Aminatu yëgut dara dara, nee na ci li jigéen di yëg ci taruk ëmb ak ci taruk matu. Di nga gisit yenn téere yuy wax ne li ñuy defal góor defal nañ ko ko te maamuma ko ko defal, waaye li wér te Anas Ibnu Malik tudd ko mooy yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci karaama yi ma Yàlla defal, dama gane àdduna fekk li ñuy defal góor defal nañ ma ko, mu nekk moo tax kenn mosta ji sama awra.
Wallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yi nga xam ne yu fës la te génn Makka ci mujizaat yi juddug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy fayug naaru Faris. Te am na junney at mosta fay. Busiri ne wan naaru xaamidatul anfaasi min asafin. Loolu mooy safaraay kéeféer fas na yéene fay ndax ndoxum teey kii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sotteeku na ca kaw. Ndoxum teey kii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sotteeku na ci kawam.
Safara boobu lu tax ñu taalal ko, imam?
Naarul majuus la, ñi daan jaamu safara.
Ñoo daan wër safara soos, nee nañ junne at at safara si Mustafa yi, ñu foog ne ñu jàppee ko Yàlla.
Est-ce que
Keroog bi yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddoo la safara sa fay, waaye yemut foofu. Xam nga yonantu képp ku ànd ak moom sa safara fay.
Est-ce que
Su fekkee ne safaraay ñaaw jikko la nit am ba tax mu ànd ak yonantu sallallahu alayhi wa sallam pour mu dëñ, balaa yàgg rek mu gis ni moo gën a rafet jikko, ndax kañ ko boolee la meleen noonu. Moo tax boroom xam-xam yi ne képp koo xam ne taqoona di jàng siira ak chamailu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bépp safaraay jikko ju ñaaw ju ne ci xolam dana tàqali ko moom.
Allahu akbar.
Waaye képp koo xam ne it soobu nga yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, safaraay bépp kiiraay dana fay ci sa xol bi, waaye leeru ak ndoxam xëy bu bépp shuhud dana raxas sa xol bi.
Est-ce que
Lu tax moom mooy ki nga xam ne liimaan mënta ne ci xolub jaam bi fekk jaarul ci moom. Yàlla moo ne ko falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka. Laa yuminuuna, kenn du mën a gëm nag fekk joxut boppam yonent bi mu jàpp ci loxoom yóbbu ci Yàlla.
Allahu akbar.
Waxuma la ngëm rekk, waaye lépp lu Yàllay séddale, moo xam ngëm la, moo xam wërsëg la, moo xam xam la, moo xam moo xam moo xam, ci loxoom la ko teg. Ba mu waxee ci xadisu Buxaari, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini, lum ca teg, wa innama ana qasimun wallahu yuti.
Est-ce que
Yàllaay joxe, man may séddalekat bi.
Allahu akbar.
Amul luy jóge ci Yàlla di yegg ci jaam bu mu di yegg ci barab fu mu di nekk ci jamono jumu jumu du dul ci rasulullahi lay jaare.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag ngëm googu nga xam ne mooy ndoxam xëybu moo sotteeku ci safaraay kéeféer tax mu fay. Bokk na ci yi ñu ràññee yi ci judd gi muy irtijaaju arshi mulki Rum. Nguurug Rom, tuddal nañ la nguurug Kisra, nguurug Rom tamit seen arsh dafa yëngatu, muy trône ba.
Est-ce que
Guddi gi yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddu, ni nga xamee ne paleeb Kisra ba dafa yëngatu ba 14 balcon daanu ca. Te wax nañ ne balcon ya ruxaam yañ ko defee rek bu ci nekk ay mètre la, ba nga xam ne kenn mënul jàpp ne lii lu mën a damm la. Le fait que nag mu toj fukki toj toj ak ñeent, fukki balcon yi ñeent toj ca, kenn mënul ko woon imaginer, waaye la ko toj la. Mu am tamit lu muy junji lu tax 14 nekkul 13, nekkul 15.
Mooy lan?
Imam Busiri ne wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka chamli asxaabi Kisra gayru multaimi. Mu ne ni nga xamee ne iwaanu Kisra toj na tasar, mu ne loolu it moo war a tàqale mbooloom Kisra ma ba dootuñ dajalooti. Cheikh Alhaji Malik radiallahu taala anhu
Radiyallahu anhu.
Mu ne waqad hawat shurufatu lbeyti wanhadama al iwaanu walmaau mithlu nnaari fi zarami walmubidaanu ra'a al abala qaidatan xaylan ciraban tajubu dijla bilxadami abdulmasixi satixan jaa saailahu mujibahu wa huwa qad awfa ala shabimi ina tilawata qad baqat wa qad zahara alwaali alhirawati waylu lfursi walsha'ami sayamlikuuna yadun minhum axi malikan mithla shurafaati lam yaxta min alkalimi radiyallahu taala anhu.
Est-ce que
Foofu mi ngi ñuy tënkal ci baytu yooyu nettali boo xam ne ñooñ siira dañ koy nettali ci li nga xam ne moo xew ci Kisra ak li xew ca Faris. Kisra mooy képp koo xam ne mor ngaa moom Kisra rek, mos ngaa moom Faris, yow la ñuy santalee Kisra, laqab la. Ni ki nga xam ne képp ku mosa moom Habasha, muy Éthiopie giñ xam tey, Najashi lañ lay woowee. Xam nga buñ ne Najashi rek dañ naan mooy ki nga xam ne gëmoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kooku Asxamatu la tudd. Najashi turu nguur la. Maanaam ci jamono jooju moo doon Najashi yu Habasha.
Dëgg, daf mel ni nga ne Firawna rek.
Képp ku mosa moom Misra ñu naan la Firawna. Képp ku mosa moom Rome ñu naan la Kaysar.
Est-ce que
Mooy mu ngeen di wax César ci tubaab. Mooy Kaysar ci làkku arab. Ku mosa moom Rome yaay Kaysar, ku mosa moom Faris yaay Kisra. Boo gisee démb ñu tudd Kisra anu Sharwana ak ñaata temps la nekk ci nguur balaa Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di juddu, tudd jubluwuñ ci Kisra, waaye Kisra boobu dafa am particularité moo tax ñu di ko tudd, ndax moo fekkee jamono yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te moom it xew-xew bii ñuy tudd nii moom la fekk.
Est-ce que
Boo demee ci asiratul xalabiyatu dafay wax ne Kisra dafa gis ci nelawam ay gëlëm yoo xam ne ña ngay womati fas di dagg dij lëtu taqali ko tasaaroo ci dëkk yi. Ba mu gisee loolu moom Kisra, dégg nga, mu dajale la nga xam ne ñoom ñooy ay nitam. Waaye am na ñu ne déedéet, du Kisra moo gis loolu, te loolu la sax xalabiyatu wane. Ki ko gis ñu ne mooy seen ki nga xam ne mooy seen njiitu safara sañ daan jaamu. Moo gis ci nelawam ay gëlëm yoo xam ne ni ñooy wommat ay fas dagg dij lëtu tasaaroo ci réewi Faris. Kisra gis mabbu gi nga xam ne iwaanam bi mabbu na ci guddi googu tam tiital ko. Bi mu xëyee nag woo jàmbaaram yi ak dagam yi ak ñi nga xam ne ñooy entourage am, mu ne leen ndax xam ngeen li xew? Ba ma woo leen ñu ne ko déedéet. Bi mu tàmbalee war leena nettali li xew, ci lañ ko agsi nettali ko ne ko hey, safara si nga xam ne de junney at mosta fay fay na.
Est-ce que
Wa gaadat albihaaru wa jaffat al anhaaru min ajlihi wannaaru qad tufiat min xajali. Wannaaru qad tufiat min xajali. Ñu ne ko safara sa de fay na. Balaa ñoo pare ñu jot leetar bu jógee ca ka ko toogal ca Iliya, mu koy wax ne ko moo ne géejug saawata gi ngiis na de.
Est-ce que
Wa saa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bil gaydi xiina dami. Géej la goo xam ne junney at ñu ne mosta ngiis, kuy root fa nga daan rootee ji, ñu xëy mu ngiis. Aa doyut, balaa ñoo pare téere jógee ci saaxibu Shaam, ka ko toogal ca Shaam, muy fi ñuy wax Siiri tey, waaye ëpp na ko, di ko wax ne ko waadi samawata it dagg na guddi googu, muy xuuru samawatu. Ka ko toogal Tabariya yónnee ne ndoxum bu xayratu Tabariya dawatut. Koo xam ne yow sa njiital safara si daf lay wax ne la dafa gis géntu gi mu tiital la, yow nga janoog sa balcon yi di toj ci guddi gi, fanaanoo ci lal, nga bëgg a nettali loolu, ñu tegal la ci yii ne laa safara si fay na de. Balaa ñoo pare ñu ne la géeju saawa si ngiis na de.
Balaa ñoo pare ñu ne waadi samawatu dagg na, waadi samawata dagg na de. Balaa ñoo pare ñu ne la ndoxam buxayratu tabariya dawatut de. Loolu nag xamatut fu mu jëm. Mubidaan bi daal di gannaaw bi mu déggee lii, mu nettali ko nettali bii ñu wax, wala mu nettali ko loolu njëkk muy dégg lii. Ala kulli xaalin, ci xalabiya moom, gannaaw bu mu nettalee lii la ko Mubidaan buñ ko waxee mooy njiital safara sax, wala ñi ne moom mooy qaadil xudaat ba, mooy ki nga xam ne mooy njiital attekat ya, wala mooy seen, waaw, moo jiite ñay atte ca pale ba. Bi li amee nag mu ne waa nu ñuy def? Mubidaan bi ne ko li ma gis daal mooy am na xew-xew bu xew ci wàllu arab yi, ndax yi mu gis ay gëlëm ak yooyu alalu arab yi la. Mu ne ko yónneel ca kala toogal xayratu, moom dina la seetal koo xam ne mën na laa firil lii, ndax ñoom ñu xam yu mel nii lañu. Mu yónnee ci Nu'man ibnul Mundir ma ko fa toogal, ne ko nag dama bëgg nga seetal ma ku ma dimbale ci lii. Waaw, lettaru buur la ko yónnee, min Kisra malikul muluki ila Nu'man ibnul Mundir, amma ba'du fa wajjih ilayya bi rajulin aalimin bima uridu an as'alahu anhu. Mu daal di ko yónnee ku ñëw Abdul Masih, moom nga dégg léegi ci bayti Seydi El Hadji Malick qaddasallahu sirra al-Ghassani. Ba mu ñëwee mu ne ko ndax am nga xam-xam ci li ma la bëgg a laaj? Mu ne ko wax ma, su ma xamee ma tontu la, su ma xamul ma yóbbu la ci ku xam, wala ma yóbbu ko ci ku xam. Bi mu ko waxee li xew, mu ne ko xaw ma tontu li de, waaye sama najaay ba ca Shaam, ca mashariqu Shaam, ca dëkk bu ñuy wax Jaabiya, ñu koy wax Satiix, moom bu ma ko waxee danañ jox solution. Mu ne ko dawal seeti ko. Ba mu yeggee ñu ne fekk na Satiixu di sukuraat. Satiixu mbindeef mu yéeme la. Nii nee na 300 at la dund, ñii ne 700 at la dund.
Waaw.
Ñu ne jëmm la joo xam ne Yàlla joxut ko ay cër. Ñu ne du mën a toog feek merut, boobaa dafay funki daal di toog. Ñu ne ci kanamam la dënn bi nekkoon, amul bopp amul doq niñ ko melale. Naka la Abdul Masih yegsi fekk muy sukuraat, Satix yëgati boppam. Bala Abdul Masih di ko laaj, mu ne ko Abdul Masih ala jamalin mashih ila Satix faqad awfa ala darix. Mu ne ko Abdul Masih, ñëw nga ak sa gëlëm di seeti Satix, fekk moom ma nga waaj jëm bàmmeel. Abdul Masih waxagut ko dara de, moom Satix moo continuer naan ko ba'athaka maliku Saasaan lirtijaasil iwaan wa xumudi niiraan wa ru'yal mubidaan. Buuru Saasaan kiy Faris ñoo moo la yónni ngir paleem ba toj, safara sa fay ak gént gi nga xam ne mubidaan gént na ko, muy gëlëm yi nga xam ne ñoom la gént ñuy womat fas yi di dagg dij la tasaaroo ci seeni réew. Mu ne ko yaa Abdal Masih, ida kathurat tilawa wa zahara saaxibu lharawa wa gaadat buxayratu saawa wa xamudat naaru faris, fa laysat baabil li fursi maqaaman wala shaam li satixin shaaman, yamliku minhu mulukun wa malikatun ala adadi shurufati wa kullu ma huwa aatin aat thumma qada wa maat. Mu ne ko yow Abdul Masih, ay bu borom njàng mi feeñee, mu ne ko bu njàng mi bëree, borom yet wi feeñ, bu xayratu saawata ngiis, naaru faris fay, xamal ne faris moomatuñ Babil, waaye Satix moomatul Sham. Waxal sa buur bi ne ko dese na leen 14 buur, ni nga xamee ne 14 balcon ñoo toj, niñ la ko waxee léegi, loolay mbóot ma. Mu ne ko waaye bu mu foog ne nag loolu luy yàgg la, ndax wa kullu ma huwa atin aat, luy dikk rek yegsi na. Ba mu waxee loolu ca la dee.
Ana kuy borom yet wa? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njàng mu bari melan la alquran. Bu xayratu saawaat ngiis na ci guddi googu, naaru faris fay na ci guddi googu. Kon loolu mooy seen nguur léegi tey mu jeex. Ah, bi Abdul Masih ñëwee wax ko ko, mu ne ko ah, 10 buur ak ñeent moom bari na, loolu yegg seegut. Waaye ñu ne ci 4 at ya ca topp rek 10 buur dee nañ ci ñoom.
Waaw.
Ña ca des ci xilaafatu Uthman lañu jeexalee seen nguur. Wax nañ ne diirëb nguuru ñii ci Faris, boo koy xool ci histoire, 3000 at la ak 100 at ak 64 ba rasulullahi juddoo la nguur ga jeex.
Est-ce que
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Looloy waxi imam Busiri ne wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka chamli ashaabi Kisra gayra multaimi. Gis nga xikaayaat yi ñu wax ci ngiisu géej gi, ci fayuk safara yi, ci tojuk pale bi ak ci njattuk xërëm yi, mooy wane ne sellal lu dul Yàlla jeex na, waaye tawxiid yegsi na, ndax borom tawxiid juddu na sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci mucjizaat yi feeñ ci juddug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy intizaau ilmil kahanati, maanaa xam-xamu bu xaaba yi ca la rocce ko ci ñoom. Iblis ci lañ ko yiiree asamaani juróom-ñaar, ndax bu xaaba yi jinne yi lañ daan jëflanteeg, te jinne yi ñoom ci seen bopp ñoo waxal yonent bi ci suratul jinni ne ko wa inna kunna naqudu minha maqaida lissamaa, waaye fa man yastamici laana yajid lahu shihaban rasada. Ñun de daan nañ yéeg di sàcc di déglu li xew asamaan,
Est-ce que
waaye léegi nag ku yéeg rek ay juuma lay dàq. Wax nañ ne bi yonent bi juddoo lañ leen tere asamaan. Am na ñu ne biñ yónnee yonent bi lañ leen tere asamaan, waaye ñaar yëpp mën na nekk. Moo tax góor ga Seydi Baddi ci laamiyam bu rafet ba ne wa jinnuhum fi nakadi li ramyiha bir rasadi wa azliha an maqaadi min ajli xayri rusuli. Mu ne seen jinne yee ñu ngi ci naqatu mettit gu metti. Lu tax? Sànni giñ leen di sànni ak soril gañ leen soril barab yañ daan toog di sàcc dégg. Lu tax? Ki gën ci li Yàlla bind yegsi na,
Sallallahu alayhi wa sallam.
tànneefu yonent yi juddu na sallallahu alayhi wa sallam. Wa rannati cheytaani jarraa azimi shaani min awdaxi alburhaani li uzmi ma bihi ubtuli. Ak binnik cheytaane ca guddi googu, ndax tere nañ ko asamaan, ndax liggéey bi mu doon liggéey yépp ki ñëw pour yàqu ko agsi na. Ñu ne binni googu bindi naa ko moom Iblis keroog bañ ko génnee, binni gu mel noonu la binni keroog bi rasulullahi juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Binni gu mel noonu la binni yuuxu ko keroog bi nga xamee ne yónni nañ yonantu ak keroog bi ñu wàccee suratul fatiha. Moo tax ku yore fatiha foog ne am na lu gën loolu ci looy ñaanee Yàlla, mbaa looy musloo Yàlla, mbaa looy protéger sa bopp, mbaa looy jaamoo Yàlla, xamuloo fatiha, xamuloo leneen nit lu am solo.
Est-ce que
Bokk na ci kéemaan yi nga xam ne ñoo feeñ ci juddug yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa am li ñoo tuddee leket. Xam nga leket?
Waaw.
Quraysh amoon nañ leket goo xam ne bu xale juddoo balaañ ko defal dara dañ koy dëpp leket gi.
Est-ce que
Pour nee nañu yéey leket ga daf koy xaar. Waaye bañ ko dëppee leket gi, leket gi dafa toj. Kerek lañ gëj a dëpp leket.
Waaw.
Cheikh Alhaaji Malik mu ne wal fil wiladati minhul jafnatun falaqat wal infilaaqu ujabun inda qawmi. Mu ne wal jafnatu leket gañ daan dëppe in falaqat dafa toj fil wiladati minhu ci juddug yonentu Yàlla Muhammad ga Mu ne wal infilaaqu te toj ga kat nag ujaabun yéem kéemaan la gu yéeme inda qawmihim fa seeni nit.
Sallallahu.
Quraysh mosuñoo gis kuñ dëppal leket, leket go toj, ndax leket googu dañ ko donn ci seeni maam, ñu doon ko ci seeni maam, ñu doon ko ci seeni maam. Wax nañ ne li ñuy wax lutt, lutt, xam nga lutt?
Déedéet.
Waa ji, xale bu juddoo, buum googu di nekk ci jumbax bi, xam nga dañ ko koy daggal.
Dëgg la. Cordon ombilical.
Kenn daggalul ko rasulullahi nag, dañ ko dagg balaa moo judd.
Est-ce que
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kookoy mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne dañ noon tey dañuy mottali, waaye ndekete yoo
Wallaay moos.
Kenn mësta mottali yonentu Yàlla Muhammad. Xanaa kon tabaarakallahu ñuy ñaan Yàlla kéemaanu juddu googu, Yàlla boole ñu ci kéemaani juddu googu ba safara ya ca fayee suñu safaray réer fayee ci.
Amin, amin.
Safara ya ca fayee suñu safaraay mbon fayee ci.
Amin.
Waaye leer ya ca jolli suñu leeri xel ak suñu leeri xol ak suñu leeri ruux jolle ci ba ñu bokk ci ñi gën a xam te gën a bëgg te gën a sopp te gën a topp te gën a nekkal te gën di gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci batin, ci nelaw ak ci yeew, ci àdduna ak ci alaxira, ci gën jaakawe ci aljana ya, ànd ak dëkk ak moom bi barakatihi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag ñu delloo la kàddu gi, Seydi Pape, dafa mel ni guddi gi guddi na, tabaarakallah.
Fa tabarakallah imaam, amati nañu bégte ci ànd bi ñu ànd ak yow ak ñu ñuy déglu. Ku dégg taarix bi noo koy indee, day mel ni yaa ngi fa, fa tabarakallah, di ko dund. Mu ànd ak ay image yu rafet, fa tabarakallah, te leer nañ.
Alhamdulillah.
Kon nag yàlla nañu Yàlla may ñu am fekkee ak tal ba ñu mën ko yeggali ci jàmm ak salaam. Te ñu gis ni rek yonent bi salaa salaam cadeau la. Dafa boo koy misaal, dafa am lu rafet loo jënd, waaye nga ne du ma ko jox nit ki noonu rek, naa dem ma ut boîte bu rafet ma dugal ko ci.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxatuñu loolu nga jël papier bu rafet nga wërale ko ci. Waxatuñu loolu nga jël ay buum yu rafet nga takka ko ci. Donc loolu wone na màggaayu cadeau bi benn, waaye wone na tamit fonkaay bi nga fonk ñi ngay jox cadeau bi. Waaw, kon nag laytaay ak yi nga xam ne moom moo xew ci balaa juddu bi ak ci juddu bi, yooyu yëpp suñu borom rek moo ñuy laytaale événement bi pour ñu xam ki ñu am kan la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Donc léegi nag mel ni ñun ñoo ci des nag.
Alayhi salaatu wasalaam.
Comme cadeau boobu la ñu suñu borom subhanahu wa taala defal te teg ko si suñuy loxo, yàlla nañ ko téewee, fonk ko ñi nga xam ne moom bu ñu delloo ci moom dinañu wax radiyallahu anhum wa radu an.
Amin ya rabbal alamin.
Ah, yàlla nañu Yàlla méngoo suñu zahir, méngoo suñu baatin.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Seen émission la woon Xam sa Yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Masha Allah. Masha Allah.
Di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm.
Masha Allah. Masha Allah.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا، يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا، ويا رحمة الباري بسائر خلقه، ويا خير موجود
Bada wa tasattara.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
ذاك الجناب، حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب، وقلوبا ليس فيها حب طه لا خراب. فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب، فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب، حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. فهو در وهو كنز وهو لب ولباب، وهو أمن وأمان وطعام وشراب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب، وهو رقي النفس حقا.